Mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wéyal rek li nu dooroon ak yéen ba ci juróomeelu pàcc ba, te mooy jubbanti yi nga xamante ni maag Sidna Omar Ba ñoo ngi ko doon jubbanti teesu professeur Rawane Mbaye. Xam ngeen ni ci juróomeelu pàcc bi ñëwoon naa ak yéen ci la mu wax ca conseil privé ba, ba indi fa mine mi faatu woon 8 at lu jiitu ndaje ma ak la ca topp. Kon juróom-benneelu pàcc bi fi nu koy doore mooy jubbantib, maanaam correction numéro 9, juróom-ñeenteelu jubbanti bi. Ndax soo demee ci xëtu page 425, muy xëtu 425, bindukatu tojaanga bi di professeur Rawane Mbaye mi nga xamante ni bii tuumaal sëriñ bi rek moo tax muy bind, waaye li muy bind dara wéru ci, amul fenn fu mu ko sukkandikoo. Lii la bind ca xëtu wala page 425 ba. Mu ni nag murid yi am na ci ñoo xamante ni bii ña ngay sukkandiku ci ndigal yi nga xamante ni sëriñ bi jox na ko ay seexam ñi mu seexal. Te nee na ndigal loolu buñ ko xoolee bu nu sukkandikoo ci ndigal yi mu jox seexam yo soosu muy ñi mu seexal, nee na moo Rawaan nee na kon dañuy gis ni Sëriñ Tuuba daal murit yi di ko liggéeyal moo ko gënaloon wala moom la jiital ci ak jaamu Yàlla. Ndax nee na daal moom sëriñ bi yoonu murit wi da ko defoon mbirum communisme, nga xamante ni bii poñoxtiitum àddina mi moom la jiitaloon ci lépp. Ñu liggéeyal ko, taalibe yi liggéeyal ko, moo ko gënal taalibe yi di jaamu Yàlla. Nee na mën nañoo wax ni sëriñ bi sax ab communiste la woon te xamu ko, ndax ni mu yittewoo woon poñaxtiitum àddina mi ba joxe ay ndigal ngir ñu bàyyi wala ñu woyefal jaamu Yàlla gi te di ko liggéeyal. Mbokk yi, muy seere su ñaaw soo xamante ni Rawaan tegu ko fenn. Rawaan, li nga wax rëy na. Boo demee ba naan sëriñ bi ab communiste la, dafa jiitaloon ñu liggéeyal ko ci jaamu Yàlla, loolu nga wax day rëy na te wérut. Ndax waxuma la sëriñ bi, waaye ñi mu defar, ki nga xamante ni bii moo ma ci gën a jige, ma mën a def seede ci moom, muy borom Daarul Muxti, mag ñi àndoon ak moom, Baye Balla Gaye Mbirakan, ñoom nee nañu sun liggéeyub tool yi masa daje ak weeru koor, Borom Daaru Muxti daf leen di wax ni ku mën a boole liggéeyu tool yi ak jaamu Yàlla nga def ko, ku ko mënut nga bàyyi liggéeyu tool yi tey woor. Maanaam ku mën a boole dem tool ak woor nga def ko, waaye ku ko mënut nga bàyyi dem tool gi tey woor. Ni leen kët sunu borom ba mu nuy bind dara taxul woon lu may nu jaamu ko. Kon borom Daarul Muxti bi nga xamante ni lu ne ci moom Sëriñ Tuubaa ko ci def, ndagam mooy def noonu, rawatina ki nga xamante ni bii sëñ Moussa Ka nee na duniyaa da ko wonoon gannaaw, mësula faale yamu laaw. Laaw mooy li nga laaw ba jàpp ko, maanaam addina. Sëñ Tuubaa daa wonoon addina gannaaw, musta faale koom-koomum addina mi. Moom la sëñ Moussa Ka di wax ni duniyaa da ko wonoon gannaaw, mësula faale yamu laaw. Kon soo ñëwee ni sëriñ bi daa jiitaloon koomum àddina ba woyefal jaamu Yàlla, digal ko ñoñam, wax nga wax ju ñaaw joo xamante ni bii day teguwul fenn. Mu ni nag ñi nga xamante ni bii mu ne suta yar mbooloo te maanaam dajale mbooloo ñu topp la, te li tubaab di wax discipline, ab yar amu ca. Nee na moo taxoon sëriñ bi di doxale noonu. Bi ñu koy tontu nag, maag Sidna Omar ba dañ ko ni li nga wax de ci sëriñ bi ni alali àddina ji moom la jiitaloon ba woyefal jaamu Yàlla, wala mu doon ko digal ay seexam, ay taalibeem. Xanaa ma wax rek ni li ma waxoon ca tàmbali ba ni teesu Rawaan Mbay bi, kuy noonu yoonu murit wala nga bëgg ñaawal yoonu murit, ci moom ngay tànqee. Ndax réewum jullit yi wala réewi arab yi day ku fa dem ni murit yi day ki ko sos di sëñ Tuubaa da leen bàyyiloo woon jaamu Yàlla, digal leen ñu di ko jëfal, lu leen neex danañu ko yekk yoon wi, te fekk na yaa duural yoon wi loo xamante ni bii amut. Ndax loolu nga wax ni sëñ bi poñox tiitum àdduna mi li jiitaloon ci jaamu Yàlla, moo ne yow de yaa bind ca leenu weesu wax ni ñeenti nit ñoo xamante ni bii yow Rawaan yaa bind tudd leen, muy maam Thierno Ibra Faty, Sëriñ Mor Jaara, maam Cheikh Anta ak Sëriñ Mbàkke Buso. Yaa wax ni ñoom ñeent ñooñu dey dafa am lu leen sëñ bi féetaleeloo woon. Nee na kenn ki mbirum njaboot gi la ko doon lijjantiloo, ki ci des mu di ko jàngaleloo, ki ci des mu féetale ko liggéeyu tool yi ak jàngale xam-xam. Kon liste boobu nga xamante ni moom Rawaan moo ko bind, weddi na waxam jéem waxoon, ndax lii mu wax muy kii mu sase jàngale xam-xam ak defar nit ñi, ndax day jar ñu fàttali ni sëriñ bi de li mu jàngale, li mu woote ci yoonam wi, kenn munta doon ab murit te doo jaamu Yàlla. Waxuma jaamu Yàlla sax, waaye ya nga xamante ni bii Du ay farata, ay naafila ak yooyu. Boo defee farata yi ba noppi sax, taalibe yi ak cheikh yi dañ caa ngéeju woon lool di ko ci dolli. Ndax soo demee ci Masalikul Jinaan bi sëñ bi bind, dafa wax ni moom sëriñ bi doo xamal ni xam-xam ak liggéey mooy yaar yi nga xamante ni, yaari sàll yi nga xamante ni bii boo ko waree da nga am li ngay wut ci àddina. Ndax xam-xam ak liggéey mooy li tubaab di wax faasu médaille. Ab dërëm boo ko yoree, boo dëpp ko, du përci ko, jaamu Yàlla ak liggéey moom la sëriñ bi def muy li tubaab yi di wax deux faces d'une même médaille. Mbiram yépp ci jaamu Yàlla ak liggéey ak xam-xam ci la ko sëñ bi nos. Kon moom Rawaan bu waxee ni liggéeyub tool yi ñuy beyal sëñ bi gerte gu bari wala dugub ju bari li jóge ci tool yi, liggéey boobu moo tax mu sobental jaamu Yàlla. Loolu day doxin wu ñaaw la. Waxuma nag mu dem bay taxe sëriñ bi di wax ni sëriñ bi ab communiste la te xamu ko. Te nun dey nu xamal ko ni ko kenn ku nekk la nga nekk nungul nañ la ko, respecté nañu communiste yi lool. Waaye nag waxuñu lool rek, waaye li nga bind ci sa thèse bi te lu ci bari jéem a naxasal wala jéem a gàkkal sëriñ bi ak yoonam wi la, loolu nga ci jublu. Ndax li ma waxoon ni ku dutu murit dib jullit te dëkkoo Sénégal, soo gisee lii Rawaan bind, ñu ni boroom xam la ba bind ab thèse, la ngay jàppal yoon wi wala foo gis am murit rek da ngay jàpp ni ah, ñii ñooy jullit yi nga xamante ni bii seen njiit daf leen a bàyyiloo jaamu Yàlla, di leen liggéeyloo ngir boppam. Ndax maa ngi fàttaliku les années 80, 85, 86, 87, bi ma nekkee New York, daanaa daje ak ay Américains yu ñuul yoo xamante ni ay jullit lañu, ñuy nekk ci métro bi di màjjal. Waaye fu ñu ma gis rek dañ ma ne ma: "Yow sénégalais nga?" Ma ni waaw. Ñu ni ma: "Yow ban tariixa nga bokk?" Man leen man ab murit laa. Ñu ni ma: "Ah, murit mooy tariixa boobu nekk Sénégal, ni ay jullit lañu te duñu jaamu Yàlla." Ndax ñooña lañ ma daan wax jëlewuñ ko fii, ndax ay jullit lañ jàppe seen bopp. Waaye bañ ma laajee loo doon, ma ni murit, ñu ni ma: "Ah, yow ci tariixa boobu nekk Sénégal, ni ay jullit lañu te duñu jaamu Yàlla, ci nga bokk." Waxuma ni fii lañ ko jëlee de, waaye mën naa am fii lañu ko jëlee. Kon Tarbiya gi nga xamante ni murit yaa ngi ko doon tarbiya tey sëñ bi di ko liggéeyal, te loolu moo metti woon kalaamekat ya ca lañ doon wax gouverneur Clément Thomas, ñi fàq fekk sëñ bi di ko liggéeyal mu metti leen. Loolee mën nañoo wax ni Rawaan ci lu mel noonu rek fa lay taatane, fa lay tànqe, ndax noonu yi bi sëñ bi sañcee Tuubaa te nit ñi di fàq di jébbalu ji, loolu lañ doon wax: dañuy fay impôt bi, du ñu fay ba noppi di jël seen alal di ko yët sëriñ bi nga xamante ni laaju leen ko. Kon su bindee lii te thèse bi pays arabe yu bari dem na fa, jublu ca lu may yàq derub yoonu murit. Waaye mu ni li tax nu bind lii mooy fexe ba fu thèse bi demoon rek, erreur et inexactitude bi dem fa, ñu yër thèse ba, bu ñu yëraatee lii xam ni la ñu bind ca thèse ba wérut, ndax thèse ba lañ ci bind ci sëñ bi amuti delluwaay. Te nun lii nu koy jubbanti lépp, lu ñu ci jubbanti lu ne fa ñu sukkandiku ba jubbanti ko, soo demee ci jeexalatu livre bi, annexe ya, da nga ko fa fekk. Waaye daal jéebaane yoonu murit wi moom la professeur Rawane Mbaye jublu woon ci thèse am bi, ba tax mu ni Serigne Touba li mu def, kuy julli bay julli ci ndox nga ni dafa sobantal jaamu Yàlla, jiital ñu koy liggéeyal, poñax ci tum àddina mi moo ko gënaloon jaamu Yàlla. Loolu day wax ju ñaaw la joo xamante ni bi ay sos la, te sos yi jubluwu ci woon lu may jéem a yàq derub yoon wi. Fa mu yóbbu thèse ba, ña ko fa yor, rawatina arab yi, ndax thèse bi dañ ko traduire en français, mais arabe la ko bind. Kon ña am thèse ba yër ko ba noppi denc ko, fan yi ci gannaaw rek wala weer yi ci gannaaw, am na ko doon def genre xutba, wone ay nit, wax ni jullit yi nekk Sénégal du ñu jaamu Yàlla, dañoo woyofal jaamu Yàlla. Bari woon na boroomi xam-xam yi murit ñu doon jóg di leen tontu. Waaye ndax ki doon wax loolu, ndax ndagam ab Sénégalais bu juddoo Sénégal moo bind li ci sëñ bi, mais naar bu sori bu gisee li jàng ko ëllëg mën naa gëm thèse bi ba tax mu taxaw wax ni Sénégal ña ñuy wooye ay murit du ñu ay jaamukati Yàlla. Loolu mooy li Rawane Mbaye bind, ndax bu ne sëñ Touba dafa jiitaloon ñu koy liggéeyal ci jaamu Yàlla, loolu jullit bu ko gis te doob sénégalais man nga dal ci kaw yoon wi, comme loolee ma américain doon laaj naan ma yow ci tarixa bi ni ay jullit lañ te duñ jaamu Yàlla ci nga bokk. Kon lu mel nii moo tax nag nu taxaw ci ni teesu professeur Rawane Mbaye bi daal lu mu ci dëngaloon lu ne, incha Allah bi danañu ko jubbanti. Kon mu mel ni mbokk yi, li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Juróom-benneelu pàcc bi fii lañ koy yemale. Dig daje ci juróom-ñaareelu pàcc bi nga xamante ni noo ngi koy dooree ci correction numéro 10 ci la mu bind ca page 426 ak 427. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, dig daje ci juróom-ñaareelu pàcc.
Amadu Rabbi Allah.